والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. أما بعد, mbokk yi, ginnaaw sant sunu Borom subhanahu wa taala, di jullee ko sëlmal ci ab yonentam, ñu del siwaat ànd ak yéen ci jotaay bi ñu amal ci téere bi di Aadaabul Mashi ila Salaa. توقفنا في درسنا الماضي عند قول المؤلف رحمه الله: ويسن جهر الإمام بالتكبير، لقوله صلى الله عليه وسلم: إذا كبر الإمام فكبروا، وبالتسميع لقوله: وإذا قال سمع الله لمن حمده فقولوا ربنا ولك الحمد، ويسر مأموم ومنفرد. Kon fii nañ taxawe woon. Almusannifu rahimahullah mu ni dinañ sunnaal ci imaam buy def takbiratul ihram mu béral ko. Wa yusannu jahrul imaami bi takbir, ay bi takbiratul ihram, mu wax ko ci kaw ndax ñiy julli ci gannaawam mën a kàbbar ñoom tamit. Mu ne li qawlihi sallallahu alayhi wa sallam, ndax wax ji yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wax ni: ida kabbara al imaamu fa kabbiru, su imaam kabbaree na ngeen kabbar, abi tasmiici, ak buy wax sami allahu liman xamida, da ko war a wax ci kaw ndax ñiy julli ci gannaawam mën koo dégg roy ko. Li qawlihi sallallahu alayhi wa sallam: wa ida qaala sami allahu liman xamida fa qulu rabbana wa laka alhamd. Gannaaw ga mu ni wa yusirru mamumun wa munfarid. Su fekkee mamuum nga, da ngay julli ci gannaaw imaam, foofu sàkkuwun ci yow nga ko béral ko. Yow boo ñëwee rek na nga kàbbar ci suuf, naka noonu booy julli yow kese. Yaqulu shaarixu xafidahu llah: yarfacu alimaamu sawtahu bi takbirati alixraami wa takbirati alintiqaal waltasmiici waltaslimi liyutaabicahu alma'muumuun. Alshaarixu xafidahu llah mu ne al imaam dafay yëkkati baatam su fekkee dafay def liñ tuddee takbiratul ihram, naka noonu takbiratul intiqaal, mooy bépp kàbbar daal bu muy def ci julleem dafay yëkkati baatam, wa tasmii, naka noonu suy wax sami allahu liman xamida, wa taslim, naka noonu buy sëlmal. Limaada? Li yutaabiahu almamumuun, ndax ñi julli ci gannaawam man koo roy. Mu ne wa amma almamumuun wal munfarid, su fekkee mamuum kii julli ci gannaaw imaam ak kii julli moom cundum, fa yusirruuna bi dalik, ñoom dañuy yelu, ñoom dañuy yelu. Mu ne wa yati almamumuun bi taxmidi duna tasmii. Waaw, nee na ñuy julli ci gannaaw imaam dañuy indi bi taxmid, ay dañuy indi waxu rabbana laka alhamdu wala walaka alhamd, kàddu googu dañ koy indi duuna tasmii, waaye duñu wax sami allahu liman xamida. Maanaam da ngay julli ci ginnaaw imaam, imaam ni rabbana sami allahu liman xamida, loolu la imaam wax. Yow mii julli ci ginnaaw imaam, li ngay wax mooy lan? Rabbana rabbana laka alhamdu wala walaka alhamdu. Loolu mooy qawlul jumhur, jumhurul ulama alfuqaha, ñoom loolu nañu wax, mooy kuy julli ci ginnaaw imaam du def luñ tuddee at tasmii, mooy du wax sami allahu liman xamida. Am nañu juyoog ñoom nag ci lii, comme ni ma ko jundee ci jotaay bi weesu. Jàng nañ fii ci sifatu salaa, Cheikh al Albani rahimahullah moom gisul loolu, moom gisul loolu. Lim gis mooy ma'mum ci boppam ni imaam di waxee sami allahu liman xamida, noonu la ko war a waxe. Almuhim, loolu xilaaf la gu yaatu sax, jotoon nañu junj ko, tudd ko ci sunu jotaay yi la weesu bi ñuy wax ci téere boobu di shurutu salaati wa arkaanuha. Lakin al jumhur, jumhurul fuqaha, ñoom liñ gis mooy al ma'mum ki julli ci ginnaaw imaam dafay doyloo Altaxmid duna altasmic. Limaada? Li qawlihi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, mooy xadis bi alchaarixu indi fi: innama jucila al imaamu li yutamma bihi. Imaam daal li tax ñu jiital ko ngir ñuy roy ci moom. Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ni: fa ida kabbara fa kabbiru. Imaam su kabbaree na ngeen kabbar, ay su kabbaree kabbaru armal. Naka noonu wa ida raka'a farka'u, su fekkee dafa rukuu na ngeen rukuu ànd ak moom. Wa ida qaala sami allahu liman xamidahu, su fekkee dafa wax sami allahu liman xamida, fa qulu rabbana wa laka alhamd. Wa ida sajada fasjudu, wa ida salla jalisan fa sallu julusan ajmaun. Rawahu albuxaari wa Muslim an Abi Hurayrata radiyallahu anhu. Almuhim, masala la boo xamante ni dañ cee wuute. Ñenn ñi gis nañ ni imaam moom bu waxee sami allahu liman xamida faaw nga wax ko, waaw, faaw nga wax ko doog a ñëw ci taxmid. Ñenn ñi sax gis nañ ni léeg-léeg nga def ko, léeg-léeg nga bàyyi ko. Maanaam waxuñu lii, waxuñu lii, maanaam saxaluñ lii carrément, dàquñu lële carrément, mais ñu tuddee léeg-léeg axyaanan nga def ko, waaye axyaanan doo ko def. Almuhim, ku nekk daal na xool ci genre masail yu mel nii, mu def li dal xelam wala mu def li ñu tuddee al axwat. Gannaaw loolu, qaala al musannifu rahimahullah: wa yarfacu yadayhi mamdudatay al asaabic madmumatan wa yastaqbilu bi butunihima alqiblata ila xadwi mankibayh in lam yakun cudr, wa yarfacuhuma isharatan ila kashfi alxijaabi baynahu wa bayna rabbihi, kama anna alsababata isharatun ila alwaxdaniya. Almusannif rahimahullah nee na wa yarfacu yadayhi mamdudatay al asaabic. Nee na gannaaw ba mu taxawee buy kabbar lu muy def, nee na dafay yëkkati yaari loxoom, waaye mamdudatay al asaabi mooy baaraam yi daf leen di tàllal, jazakallah xeer, daf leen di tàllal, waaye madmuuma daf leen di dajale. Kon du leen teqale, du kabbar yi def nii, dafay tàllal baaraam waaye mu dajale ko. Kon yarfau yadayhi mamdudatay al asaabi waaye madmuuma. Mu ne wa yastaqbilu bi butunihima alqiblata. Butun al yadayn mooy biir loxo bi, sa biir loxo bi lii nee na da nga koy jubale alqibla. Loolu nag amul nas bu ci ñëw, waaye nit kiy julli moom jëmmam ji qibla la jublu. Moo tax lu mu yëkkati ci ay cëram rek daanaka dafay jublu qibla. Moo tax gannaaw ba mu yëkkati ay loxoom da koy juble lan? Da koy juble alqibla. Moo tax mu ne wa yastaqbilu bi butunihim alqiblata ila xadwi mankibayhi. Mu yëkkati ko ba ci ay waggam, mooy sa manki bii, manki bi nii nga yëkkati ko ba mu tolloog moom foofu. Foofu nag bul takalluf. Am na ñoo xamante ni léeg-léeg bu ñuy def takbiratul ihram dañuy xool ndax loxo yi tolloo naag wagg yi wala déet. Hada takalluf, loolu kenn santu la ko. Soo ko yëkkatee ba mu tolloog moom rek doy na. Waaw, kon loolu benn la. Wala boog mu yëkkati ko ba ci furu udunay, mooy ci kër nopp yi, comme ni mu ñëwee ci xadiisu Malik ibn al-Xuwayris radiyallahu anhu. Kon ñaari yëpp sax na, soit mu yëkkati ko ba ci wagg yi wala mu yëkkati ko ba ci kër nopp yi. Mu ne in lam yakun udr, su fekkee amul ngant, su fekkee amul ngant, su fekkee dafa am ngant nag ba mënta yëkkati ay loxoom, mën na ko yëkkati kéem fu mën a toll. Su fekkee loxo bi masalan dafay metti ba mënta yegg ci wagg yi, na ko yëkkati kéem fu mu toll. Fattaqullaha mastataatum, nga yëkkati ko fu mu toll. Soo ko mënta nag yëkkati aslan nag moom wàcc na la. Boobaa nooy def? Boobaa da ngay kàbbar rek. Wa in lam yakun udr. Mu ni wa yarfauhuma isharatan ila kashfi alxijaabi baynahu wa bayna rabbihi.
Nee na yëkkati googu mu ko yëkkati ishaara la, dafay joxoñ ni moom mi ngi yëkkati kiiraay bi dox digganteem ak boromam. Wa hadihi xikma istanbataha baadu ahli alilm. Lii ñenn ci borom xam-xam yi ñoo ko istinbaat, te mooy kiy julli su defee nii rek dafa mel ni dafa yëkkati woon ab kiiraayu càggan te gu doxoon ci digganteem ak boromam. Moom ba mu defee nii rek la ko yëkkati, daal di jublu nag boromam subhanahu wa taala, fas yéene koo jaam. Hadi xikma yenn ci borom xam-xam yi wax nañ ko. Am na ñu ni lii xikma bi mooy def gi muy def nii di yëkkati ay loxoom ba ci ay waggam wala boog ba ci ay ker noppam, loolu da ci màggal borom bi subhanahu wa taala. Loolu ak màggal Yàlla la subhanahu wa taala. Am na ñeneen ci borom xam-xam ni xikma bi mooy yëkkati gi muy yëkkati ay loxoom, kooku da ko jële ci beneen anam gum nekkoon, maanaam lu jiitu muy julli def lu woon ni. Kon jóge na ci xaal boo xamante ni xaal bi mu nekk léegi te mooy xaalu salaa, am nañ différence, am nañ ak wuute. Mais kullu haadihi ay borom yi xam-xam ñoo ko tudd, istinbaat ko. Waaye jullit bi dañuy wax ni ida sabatat ibada, lii lenn ci borom xam-xam yi ñoo koy wax, ida sabatat ibada fa fiha xikmataani kaafiyataani fi limtithal. Maam jaamu Yàlla rek saa bu saxee ni sax na, ñaari xikma ñi ngi ci doy jullit bi pour mu sàlloo def jaamu Yàlla ko. Ñaari xikma yooyu rek doy na. Bi ci njëkk mooy an Allaha jalla wa ala yuhibbu hada al fi'l, mooy Yàlla dafa bëgg jëf ji, moo tax mu santaane ko. Wa hadi xikma, lii xikma bu màgg la. Jullit bi bu ko teewloo rek day xam ni Yàlla subhanahu wa taala li tax mu sant ko jaamu Yàlla gi daf ko bëgg. Alxikmatu thaniya, ñaareel bi mooy taxqiqu alubudiya lillahi jalla wa ala allati li ajliha xuliqta. Maanaam yow li tax ñu sàkk la mooy jaamu sunu borom tabaraka wa taala. Soo taxawee jaamu Yàlla googu rek, yow mooy dëggal nga la li tax Yàlla subhanahu wa taala sàkk la. Kon ñaari xikma yi doy na sëkk rek ngir nit ki imtisaal ci li ko Yàlla borom bi tabaraka wa taala sant. Kon wax ji mu wax ni wa yarfauhuma ishaara ila kashfi alxijaabi baynahu wa bayna rabbihi, loolu xikma la istanbataha baadu ahli alilm. Naka noonu kama anna sababata isharatun ila alwaxdaniya. Sababa mooy baaraam bi, baaraamu joxoñ bi. Li tax ñu tuddee ko sababa mooy al arab buñ daan sabbu nit ki, mooy di wax ci moom wax ju xaw a ñagas ju kii, baaraam bii lañ koy joxe. Waaw, soo ma moytuwul yow hakada, ñu tuddee ko nag sababa. Sababa boobu mooy baaraam bi, joxoñ gi nga koy joxoñ ci sa biir taaya dafay ishaara alwaxdaaniya, mu wéetal borom bi tabaraka wa taala. Yaqulu shaarixu xafidahu llah, tafadal ya. يرفع المصلي يديه عند تكبيرة الإحرام وعند الركوع والرفع منه وعند القيام من التشهد الأول، لثبوت ذلك عن رسول الله صلى الله عليه وسلم. أخرجه البخاري عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما، وأخرجه عنه مسلم في المواضع الثلاثة الأول. Nee na moom xafidahu llah, yarfau almusalli yadayhi, nee na aji julli ji dafay yëkkati ñaari loxoom inda takbirati al ihram, su fekkee dafay kabbar kabbaru armal. Naka noonu wa inda rukuuci, naka noonu buy rukuu, maanaam buy sëgg di jàppi ba ci oomam tamit dafay yëkkati ay loxoom. Naka noonu war rafi minhu, su fekkee dafay jóge lan ci ar-rukuu.
Waaye wa inda alqiyaami min altashahud al awwal, naka noonu suy jug gannaaw taayam bu njëkk. Kon haadihi arbau mawaadi, kon ñeenti anam a ngi nii jullit bi dafiy yëkkati ay loxoom. Bu njëkk bi mooy takbiratul ihram, suy kabbar kabbar armal. Ñaareel bi suy kabbar jëm ci ar rukuu. Ñetteel bi mooy buy sugg bi siggi nag ci rukuu boobu dafay yëkkati ay loxoom. Naka noonu suy jóge ci taaye bu njëkk, foofu dafay yëkkati ay loxoom. Kon ñeenti bërëb yi yëkkati loxo dafa feddaliku, dafa feddaliku. Donte jullit bi mën na yëkkati ay loxoom ci kabbar bu mu def ci biir julli, waaye nag loolu dañ koy xayd, dañ koy tënk ci léeg-léeg, axyaanan. Annabi sallallahu alayhi wa sallam kaana yukabbiru inda kulli, kaana yarfau yadayhi inda kulli takbira, waaye nag loolu axyaanan, léeg-léeg. Waaye nag lu dul loolu ci ñeenti bërëb yi moom feddaliku na. Jullit bi da koy def moment bu ne, jamono ju ne. Moo tax fii alchaarixu xafidahu llah mu ne li thubuti dalika an rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, axrajahu albuxaari an Abdillah bni Umar radiyallahu anhuma, wa axrajahu anhu Muslimun fi almawaadi althalathati alawal. Alimam Muslim rahimahullah moom ci ñetti bërëb yi rek la ko génne, yaani inda takbirati alihram wa inda alruku wa raf min. Amma tashahud moom génnewu ko rahimahullah. Qaala xafidahu llah, mu ne yakunu rafu alyadayni ila muxaadaati almankibayni li xadiisi Ibni Umar axrajahu albuxaari wa Muslim. Mu ni yëkkati bi dafay nekk ila muxaadaati almankibayni, tolloog sa wagg yi. Yëkkati bi dafay tolloog say wagg. Loolu li koy tegtale mooy xadiis Ibnu Umar radiyallahu anhuma, axrajahu albuxaari wa Muslim. Mu ni walahu an yarfaahuma ila muxaadaati al udunayn, ba léegi mën na ko yëkkati ba ci ay kër noppam, li xadiisi Malik ibn alxuwayris radiyallahu anhu, axrajahu Muslim. Kon ci sa kabbaru armal ñaari anam yooyu am na. Anam gu njëkk gi mooy nga yëkkati ko ba say mbagg. Ñaareelu anam gi mooy nga yëkkati ko ba say nopp. Dañuy wax nag sunna bu fekkee ñaari mbir da cee rot daje, bul di faral di def benn dong, del def ñaari yépp léeg-léeg ngir nga lan, ngir nga mën a jot sunna ci wet googu. Léeg-léeg booy kabbar kabbar armal yëkkati ko ba fii, waaye léeg-léeg nag ngay kabbar yëkkati ko ba ci say ker nopp, ndax nga jot sunna ci wet googu yépp. Qaala rahimahullah: thumma yaqbidu kuucahu al aysara bi kaffihi al ayman wa yajcaluhuma taxta surratihi, wa macnaahu dullun bayna yaday rabbihi azza wa jal. Almusannif rahimahullah nee na thumma topp ca nag gannaaw ba mu kabbaree kabbaru armal boobu, yaqbidu dafay ngëpp kuucahu al aysar. Al kuu mooy yax bi topp ci al ibham, lii mooy al kursuu. Moo tax waykat day way ni wa azmun yalil ibhaama kuu, wa azmun yalil ibhaama kuu, wa ma yali li xinsirin kursuu, wa rusgu ma wasat. Lii mooy al rusg. Léegi nag al musannif rahimahullah nee na wa yaqbidu kuucahu, nee na dafay ngëpp kuuc bi hakada. Lii mooy alqabd, lii mooy alqabd. Mën naa ngëpp fii wala boog comme niñ ko weesoo ci sifatu salaa, mu def ñu tuddee alwad. Kon am na qabd, am na wad. Soit mu teg ko ci alkaf huna, mooy sa tenq bi, loxo bi, wala nga def ñu tuddee alqabd, wala nga teg ko ci assaaid fii, Yooyu yëpp sax na ci sunna yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Kon fii moo tax mu ne summa yaqbidu kuuahu al aysara bi kaffihi al ayman. Kon loxom ndeyjoor bi lay jël mu ngëpp ci fii muy takk montre wala li ñuy wax tikki jara ci wolof, foofu lay ngëpp. Waaye wa yajcaluhuma taxta surratihi, nee na mu teg ko nag ci suufu jumbo xam. Wa hada al qawl, wax ji mu wax nii rot na ñëw ci ñaari xadis. Benn bi xadis Abi Hurayra la, benn bi xadisu Ali, waaye ñaari xadis yëpp dafa feebar, dañoo lompoñ. As-saxiix, li wér mooy fu koy teg da koy teg ci dënnam. Ashaarix dina ci ñëw ci kanam li wane ni xadis yooyu wéruñu. Moo tax muy wa maanaahu, loolu li muy tekki mooy dullun bayna yaday rabbihi azza wa jal, maanaam loxo yi nga jël teg ko sa dënn hakada, loolu dafay wane ak toroxlu ci sa kanamu borom subhanahu wa taala. Moo tax dañuy wax ni alqabd wala alwadu fi salaa moo gën a may nit ki alxushu ci kanamu borom tabaraka wa taala, ci mu sadlu, ci mu wàcce ay loxoom. Ndax la plupart sadlu mooy wàcce say loxo yoor ko. Léeg-léeg nit ki mën na bañ a am teewlu, léeg-léeg yoor gi mu yoor ay loxoom sax mën na ko yóbbu, léeg-léeg woqatu fii, lu ne mu def ko ci biir julli, ba li ñu soxla ci julli mooy ak dull wala xushu du ko am. Moo tax fii mu ne wa maanaahu dullun bayna yaday rabbihi azza wa jal. Yaqulu sharixu xafidahu llah: assunnatu wadu almusalli yadahu alyumna ala alyusra. Nee na liy sunna mooy aji julli ji buy julli mu jël loxob ndeyjoor bi teg ko ci bub càmmoñ. Mu ne jaa dalika fi xadiisi Muslim wala jaa dalika fi saxiixi Muslim, loolu ñëw na ci saxiixu Muslim wa sunan Nasaa'i, ñëw na ci sunan Nasaa'i min xadiisi Waa'il ibn Xujr radiyallahu anhu. Mu ni wa fi saxiixi al-Buxaari an Sahl ibn Sa'd radiyallahu anhu qaal: kaana annaasu yu'maruuna an yadaca arrajulu yadahu alyumna ala diraacihi alyusra fi lsalaa. Mu ne ñëw na ci saxiix al-Buxaari yu toxalee ci Sahl ibn Sa'd radiyallahu anhu qaal, mu ni kaana annaasu, nit ñi de nekkoon nañ, yu'maruuna, ñu leen daan digal, an yadaa arrajulu, mooy nit ki jël yadahu lyumna, loxob ndeyjooram, mu teg ko ala diraa'i lyusra, mu teg ko ci ziraa bi, hada huwa ziraa. Daanañ leen digal lool fi solaa nag ci julli. Mu ni wa hadihi siiga laha xukmu rafa. Siiga bii ñu jàng léegi dafay am xukmu rafa, dañ koy jox atte bi yëkkati ko, maanaam ar rafu ila nabi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ni wa hiya mithlu qawli Aïchata radiyallahu anha, dafa mel ni waxu Aïcha bi mu waxoon rek: kunna nu'maru bi qadaai sawmi wala nu'maru bi qadaai salaa. Yaa Aïcha ba ko ndaw si dikkalee, mooy Muaada radiyallahu anha, di ko laaj lan moo tax jigéen ñi léeg-léeg bu ñu setee ci mbaax ñuy fay koor te duñ fay julli. Foofu yaa Aïcha tontu ko ni ko: kunna, ñun de nekkoon na, nu'maru, ñu daan digal, bi qadaai sawmi, ci ñuy fay koor, wala nu'maru, te daaw ñu digal, bi qadaai salaa, ci ñu fay julli. Kon mu ne idil amiru annaahi lahum rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Kon li tax mu am xukmu raf ila nabi sallallahu alayhi wa sallam, lu tax mu am ko? Id al amir man? Annabi sallallahu alayhi wa sallam. Al amiru annaahi mooy kan? Ki leen di digal di leen tere mooy kan? Yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Moo tax waxu Sahl bi ibnu Saad radiallahu anhu dafay am xukmu raf ila nabi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Kon ñoom daanañ leen digal ci julli ñu yëkkati seen loxo ndeyjoor bi teg ko ci loxo càmmoñ bi.
Teg ko ci dënn bi. Loolu daanañ ko digal saxaabi. Mu ni wa fi sunani Abi Daawud, ñëw na ci sunan Abi Daawud wa Nasaa'i bi isnaadin xasan an Abdillah bni Mas'ud radiyallahu anhu annahu kaana yusalli fa wada'a yadahu al-yusra ala al-yumna fa ra'aahu an-nabiyyu sallallahu alayhi wa sallam fa wada'a yadahu al-yumna ala al-yusra. Ñëw na ci sunan Abi Daawud, Yàlla ko Yàlla yërëm, wa Nasaa'i bi isnaadin xasan, ci càllale gu wér, ñu toxalee ci Abdullah ibn Mas'ud, Yàlla ko Yàlla gërëm, mu ne annahu kaana yusalli, bis dafa doon julli, fa wadaa yadahu al-yusra ala al-yumna, mu jël loxob ndeyjoor bi, loxob càmmoñ bi bokk afwan, teg ko ci bopp ndeyjoor bi hakada. Wa hada xata. Li mu waroon a def mooy aks bi, maanaam jël boobu ndeyjoor bi teg ci bu càmmoñ bi. Bi mu defee noonu, nee na fa ra'aahu nabi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi daal di koy gis. Ba mu ko gisee mu daal di ñëw, fa wadaa yadahu al-yumna ala al-yusra. Waaw, mu soppi ni mu tege woon loxo yi ci dënd bi, te mooy mu jël moom alayhi salaatu wasalaam loxob ndeyjoor bi teg ko ci bu càmmoñ bi. Kon loolu day wane ni ñoom dañ daan xabd, day wane ni saxaaba yi yonent bi sallallahu alayhi wasallam da doon xabdu, saxaaba yi dañ doon xabdu ba ci juum yonent bi di leen gàggante. Naam. Mu ne qaala alxaafidu fi lfatx rahimahullah, qaala Ibnu Abdilbar lam yati an annabi sallallahu alayhi wa sallam fihi xilaaf. Alxaafid Ibnu Xajar, yal na ko Yàlla yërëm, dafa fi Fatx albaari toxalee ci Ibnu Abdilbar, mu ne lam yati an annabi sallallahu alayhi wa sallam, nee na bàyyiwu ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fiihi xilaaf ak wuute ci qabd wala alwad, amut ak wuute ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne wa huwa qawlu aljumhur min alsahabati wattabiin, loolu mooy waxu jumhur, ay jumhurul ulama ci saxaaba yi ak ñi ñëw seen ginnaaw. Mu ne wa huwa alladi dakarahu Malik fi lmuwatta. Lii nag almusannifuun indi wuñ ko ci téere yi rek pour hasard nii, yaani zakarahu Malik fi lmuwatta faqat, parce que ñenn ci ngir gi, ngiru Malik, ñoom dañuy sadlu di ko askanele Malik, te Malik ahadith alqabd indi na ko fi muwattaihi rahimahullah. Kon loolu day wuute ñoom li ñuy wax léeg-léeg ak ñenn ñu koy roy ci ñoom, ñenn ñu koy roy ci ñoom di roy Malik, la ñuy askanele Malik nekkul lu wér, ndax imam Malik rahimahullah bu xamul woon ahadith alqabd lu ko indi fi muwattaihi rahimahullah. Kon looloo tax mu ni zakarahu Malik fi lmuwatta. Mu ne walam yaxki Ibnu almundir wa gayruhu an Malik gayrahu. Ibnu almundir rahimahullah nettaliwul wala keneen ku dul moom sax an Malik gayrahu, ay gayra alqabd, nettaliwul lool. Waaye nag wa rawaa Ibnu alqasim, mooy Abdurahman Ibnu alqasim, nga xam ne mooy saaxib almudawana, taarifuuna almudawana, moom rawaa Ibnu alqasim an Malik al irsal. Mu ni wa saara ilayhi aktharu asxaabihi. Mu ni wa anhu altafriqata bayna alfaridati wannaafila. Ibnu alqasim dafa solo toxalee ci Malik, nee na al irsal mooy sadlu, bàyyi say loxo bañ koo xab. Bu ko defee ñu bari ci seeni ñoñ topp leen ci lool. Waaye mbokk yi, li wér te wér te wér jóge ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy yonent bi bu daan julli dafa daan jël ay loxoom mu teg ko ci dënnam. Bu fekkoon imaam Maalik dafa wér ni bu daan julli sax dafay sadlu, loolu taxul sadlu wér. Ndax imaam Maalik rahimahullah ñun ñëpp xamoon nañu ko xeroon ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye ànd ak loolu lépp fi bàyyee sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def lu wuuteeg sunna yonent bi, est-ce que dañ koy topp ci loolu? Déedéet. Ànd ak loolu lépp, ànd ak loolu lépp indi na fi muwattaihi ahadith alqabd. Naka noonu ñu bari ci borom xam-xam yi tuxalee nañ ci moom alqabd rahimahullah.
Ko defee mu ñëw ni am na tafriqa bayna alfarida wa naafila. Loolu tamit beneen nekk beneen wax, nekk beneen wax. Qaala xafidahu llah: wadu alyadi alyumna ala alyusra yakunu biwadcihima ala alkaffi walrusgi walsaacid, li thubuti dalika fi xadiisi Wail ibn Xujr inda annasai rahimahullah. Nee na xafidahu llah: wadu alyadi alyumna ala alyusra, maanaam teg gi ngay teg sa loxo ndeyjoor bi ci kaw càmmoñ bi, dafay nekk, teg gi dafay nekk ala al kaf. Kaf mooy lii nga teg ko ci hakada al wad, wala boog ar rusq mooy lii, waaw, fii lii, wala boog as-saaid mooy lii di jàpp fii ba fii. Léegi nga gis ñenn ñu mubaalaga ba ci al adud huna, loolu ñëwul ci nusuus yi, imma ar rusq wala al kaf wala as-saaid. Moo tax xafidahu llah mu ni wadu alyadi alyumna ala alyusra yakunu bi wadcihima ala alkaffi walrusgi walsaaidi li thubuti dalik, ndax sax gi mu sax fi xadiisi Wail ibn Xujr inda annasai rahimahullah. Qaala xafidahu llah: mawdicu alyadayni min aljasadi ala alsadri. Loolu mooy li gën a wér, mooy li ñu waxoon sànq. Mawdicu alyadayni, palaasu sa ñaari loxo yooyu ci sa jëmm ji, ala sadri, ci dënn bi lay ne. Jaa fihi xadiisu Wail ibn Xujr fi saxiixi ibn Xuzayma walbayhaqi fi sunani wa xadiisu Hulb altaa'i inda Ahmad fi lmusnad wa mursali Taawus inda Abi Daawud fi sunani, wa hiya yuqawi bacduha bacdan. Xadis yooyu dañuy doolente seen biir. Qaala alxaafid fi lfatx rahimahullah: walam yadkur yaani albuxaari aydan maxallahuma min aljasad. Alimaam albuxaari rahimahullah fi saxiixihi tuddul loxo yi fan la war a nekk, fan lañ ko war a teg ci sa jëmm ji. Mu ni wa qad rawa Ibnu Xuzayma min xadiisi Wail annahu wadaahuma ala sadrihi alayhi salatu wassalaam. Ibnu Xuzayma soloona ci xadiisu Wail ni moom da ko tegoon fan ci dënnam, loxo yi ci dënnam la ko tegoon. Mu ni wal Bazzaar inda sadrihi, fekk al Bazzaar moom ci wetu dënnam. Wa inda Ahmad fi xadiisi Hulb altaa'i naxwahu, wa fi ziyaadaat almusnad min xadiisi Ali annahu wadaahuma taxta alsurra wa isnaaduhu daif. Loolu laa doon wax sànq. Almusannif rahimahullah, xadis bi mu wax ni, wala boog wax ji mu wax ni da koy teg taxta surratihi, xadis yooyu benn benn wéru ci. Moo tax mu ni fii ñëw na ci ziyaadat almusnad min xadisi Ali annahu wadaahuma taxta surra wa isnaaduhu daif. Faqad sakata an xadisi Wail wa Hul wa daafa xadis Ali. Wandur tafsil alqawl fi hadihi almasala fi tuxfati alaxwadi sharx الترمذي للمبارك فوري رحمه الله fi baab ma jaa fi wadci alyumna ala alshimali fi lsalaa. Waaw, loolu boo delloo foofu moom tafsil na ci lu bu baax a baax a baax. Ala kulli xaal, xadis yooyu yëpp dañ koo jam ndax benn wér ci. Li wér mooy fi mu koy teg mooy ci dënnam. Moo tax fi alchaarixu xafidahu llah mu ni wa amma wadu alyadayni taxta alsurrati faqad jaa fi sunani Abi Daawud min xadisi Ali wa fi isnaadihi Abdurahman ibn Isxaq alkuufi wa huwa daif. Kon moom dafa ci càllale gi, dafa dañ koo jam ci càllale gi, moo tax xadis bi wérul, xadis bi wérul. Kon li wér mooy loxo yi fiñ ko war a teg mooy ci dënn bi. Liñ la tere rek mooy mubaalaga, mooy ëppal ci dënn bi. Maanaam dënn buñ ko waxee mooy dox diggante bi, waaye léeg gis ñoo xamante ne mel ni ñuy bëgg a xoj seen bopp hakada, loolu mubaalaga la fil wad. Kon fi nga koy teg mooy ci dënn bi. Loolu mooy li gën a wér ci xadis yi ñëw jóge ci Yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Qaala xafidahu llah: wadu alyadayni ala sadri Hay'atu dullin wa xudu lillahi azza wa jal. Mu ni teg sa nag, teg say loxo ci sa dënn, loolu melokaan boobu melokaanu dull la wa xudu, melokaanu toroxlu la ñeel sa borom subhanahu wa taala. Shuriat fi salaati walam tushra fi gayriha. Ci julli rek nañ ko yoonal, yoonaluñ ko faneen. Ci julli rek nañ yoonal alqabdu wala alwad, yoonaluñ ko faneen. Mu ni fala yajuuzu fi'luha fi gayri salaa, daganul ñu def ko faneen ci fudul ci julli. Mu ne wala yajuuzu fi'luha amaama ahadin min al axyaa, daganul ñu def ko ci kanamu kenn kuy dund. Wala inda ziyarati al qubur, wala boobuñ demee di ziyaara ji bàmmeel, foofu tamit doo fa qabd, li annaha lam tarid illa fi lsalaa, ndax al qabd rotul fenn ñëw lu dul ci julli. Qaala fi lfatx, ñëw na fi alfatx, ay alfatx albaari, mu ne qaala alulamaau, boroom xam-xam yi dañuy wax ne alxikmatu fi hadihi alhaya annahu sifatu saaili aldalil, annahu sifatu saaili aldalil, wa huwa amnau min alabathi wa aqrabu ila alxushuc. Mu ne wa ka anna albuxaariya laxada dalik fa aqabahu bi baabi alxushuc rahimahullah. Ñëw na fi lfatx, mu ne qaala alulama, borom xam-xam yi dañoo wax ne alxikmatu fi hadihi alhaya, xerente gi nekk ci melokaan boobu ngay jullee te mooy jël say loxo teg ko ci sa dënn, dafa nekk melokaanu sifatu saaili aldalil, maanaam melokaanu kuy laaj, kuy toroxlu di laaj borom subhanahu wa taala. Mu ni wa huwa amnau min al abath, melokaan boobu nga nekk ko ci julli moo la gën a mën a tere nga tàbbi ci mpo. Ki julli jël ay loxoom teg ko ci dënnam teewlu hakada, kooku du tal di wokk ay tànk ak dugal loxo ci poos ak léeg-léeg nekk ci sikkim bi faw ak ci ñi am sikkim. Loolu dafa dàqonteeg alxusuu fi sola. Loxo yi nga jël nag teg ko ci sa dënn, loolu mbokk yi amnau min al abath, naka noonu wa aqrabu ila alxusuu, moo gën a jege liñ tuddee alxusuu, mooy teewlu toroxlu ci julli. Mu ne wa ka anna albuxaari rahimahullah, limaam albuxaari dafa mel ni laxada, dafa seetlu loolu, daf ko settantal bu baax a baax a baax, fa aqabahu bi baabi alxusuu. Xadis bi mu dugal ko fan ci abwaab bunt yi wax ci alxusuu fi solaa rahimahullah. Qaala almusannifu rahimahullah: wa yustahabu nadaruhu ila mawdici sujudihi fi kulli xaalati alsolaa illa fi ltashahudi fa yanduru ila sababatihi. Almusannifu rahimahullah mu ni sopp nañ ci moom miy julli nadaruhu ab xoolam mu nekk ila mawdici sujudihi, ci place bi muy sujud, fi kulli xaalaati solaa, maanaam ci anam gi muy nekkee ci julli gi yépp, buy xool mu xool ci bërëb bi muy sujud, illa fi tashahhud, ba mu des ci jamono jamiy taaya, bu boobaa fa yanduru ila sababatihi, boobaa dafay xool ci baaraamam boobu mu joxoñ sababa. Yaqulu sharixu xafidahu llah: ثبت عن رسول الله صلى الله عليه وسلم النهي عن الالتفات في الصلاة وعن رفع البصر إلى السماء، فلم يبق إلا النظر إلى الأمام أو إلى موضع السجود. Mu ni sax na jóge ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam annahyu an aliltifaati fi salaa, mooy di gëstu ci julli, di gëstu ci julli, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ko tere. Kàbbar rek fu ne nga xool fa, lu yëngu nga xool ko, loolu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ko tere. Naka noonu dafa tere yëkkati say gët ci kaw, kàbbar ba pare di xool ca kaw, bal tëkk bu metti ñëw na ci. Mu ni falam yabqa, kon desul kon illa nadaru ila al amam, kon desul lu dul xool sa kanam, Wala xool ci sa bërëb bi ngay sujud, ila mawdii sujud. Mu ne wa qad daxala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam alkaabata ma xalafa basaruhu mawdia sujudihi xatta xaraja minha, rawahu alxaakimu fi lmustadrak. Mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu duggee ci kaaba gi, bëtami alayhi salaatu wassalaam teggiwu ko ci bërëb bi muy sujjoot ba ni mu génnee kaaba gi. Kon xadis boobu rawahu alxaakim fi lmustadrak an Aïchata radiyallahu anha wa saxahahu wa waafaqahu aldahabi. Mu ne wa fi saxiix albuxaari, ñëw na ci saxiix albuxaari, anna annabiya sallallahu alayhi wa sallam salla fi lkaabati rakatayn. Mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam julli na ci kaaba gi ñaari rakk. Mu ne wa amma annadaru fi tashahudi ila sababati fa thabata fi sunani annasai an ibni Umar radiyallahu anhuma annahu ra'a rajulan yuharriku alxasa biyadihi wa huwa fi lsalaa, falamma insarafa qala lahu Abdullah: la tuharrik alxasa wa anta fi lsalaa, fa inna dhalika min alshaytan, walakin isna kama kana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yasna. Qaal: wa kayfa kana yasna? Qaala: fa wada'a yadahu alyumna ala fakhidhihi alyumna wa ashaara bi usbu'ihi allati tali al-ibhaama fi alqibla wa rama bi basarihi ilayha aw naxwaha, thumma qaala: hakada ra'aytu rasula Allahi sallallahu alayhi wa sallam yasna. Mu ne amaa nag xool ci booy taaya ci sa sabbaaba bi, mooy baaraam boobu nga joxoñ bi ngay taaya, nee na loolu sax na jóge ci Sunanu Nasaa'i, mu toxalee ci Ibnu Umar, yàlla na ko Yàlla gërëm, gërëm baayam. Mu ne dafa gis benn waay yuxarriku alxasa, mu yor ay xeer yu ndaw rek di ci fo ci loxo ci julli, fekk mi ngi ci julli. Fa lamma nsarafa, ba mu sëlmalee, qaala lahu Abdullah Ibn Umar ni ko: laa tuxarrik alxasa wa anta fi lsalaa, bul nekk ci julli di fo ci ay xeer di ko yëngal. Mu ne fa inna dalika min alcheytaan, loolu ci cheytaane la bàyyi ko, ndax cheytaane li ko yitteel mooy nit ki bañ a am teewlu ci julleem ba tiyaaba yi ñu war a am ci julli du ko am. Mu ne ko: walakin isna kama kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yasna. Mu ne ko waaye kon defal comme ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan def. Waa ji ni ko: wa kayfa kaana yasna? Naka la daan def moom alayhi salatu wassalaam? Qaala, mu ni ko: fa wadaa yadahu lyumna. Mu koy jox exemple. Abdullah Umar daal di jël loxam ndeyjoor bi, mu daal di koy teg ci luppub ndeyjoor bi. Bi mu ko ci tegee, nee na wa ashaara bi usbaihi, nee na mu daal di joxoñ baaraamam boobu, mooy baaraam bi nga xamante ni talil ibham, mooy hada al usbu allati talil ibham hada. Nee na bi mu ko joxoñee ci ca qibla ba, nee na wa rama bi basarihi ilayha, mu sànni ab bëtam nag ca baaraam boobu, aw naxwaha, wala ca wetu baaraam ba, jubale ko ca baaraam ba. Nee na thumma qaala, topp ca mu wax ko ni ko: hakada raaytu rasula Allahi yasnau. Ma de nii laa gis Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam doon def. Kon Yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam su ma sana toog di taaya, buy xool ci baaraam bi mu joxoñ ñooñu lay xool. Amma nag li des ci julli gi yépp, lu dul bërëb boobu, buy xool day xool ci bërëb bi muy sujjoot. Nee na wa thabata aydan fi sunani Abi Daawud an Abdillah ibn Zubayr radiyallahu anhuma marfuan wa lafduhu la yujawizu basaruhu isharatahu. Waaw, ba léegi sax na ci Sunan Abi Daawud, toxalee ci Abdullah ibn Zubayr, yal na ko Yàlla gërëm, gërëm baayam, marfuan ila nabi sallallahu alayhi wa sallam, mu ni wa lafduhu, kàddu ga nam fa ñëwee mooy laa yujaawizu basaruhu, mooy bëtam du mooy isharatahu, mooy joxoñ bam joxoñ, bëtam du ko mooy. Kon foofu rek lay xool alayhi salatu wassalaam. Ana waxtu wala.
Mumkin al azan nuwasil wala des na lu bari? Ah, jot na. قال المصنف رحمه الله: ثم يستفتح سرا فيقول: سبحانك اللهم وبحمدك. ومعنى سبحانك اللهم أي أنزهك التنزيه اللائق بجلالك يا الله. وقوله بحمدك قيل معناه أجمع لك بين التسبيح والحمد. وتبارك اسمك أي البركة تنال بذكرك. وتعالى جدك أي جلت عظمتك. ولا إله غيرك أي لا معبود في الأرض ولا في السماء بحق سواك يا الله. ويجوز الاستفتاح بكل ما ورد. Rahimahullah nee na summa topp ca nag yastaftixu sirran. Yastaftixu mooy dafay indi li ñu tuddee du'aul istiftaax, mooy ñaanuk ibbi julli, waaye sirran da koy wax ci suuf, illa li maslaxa, lu dul wax ko ci kaw dafa am maslaxa. Umar ibn Xataab radiallahu anhu léeg-léeg daana wax du'aul istiftaax ci kaw, jubluwaay bi moo nekkoon jàngal ñi ne ci ginnaawam, wa hadi maslaxa pour mu wax ko ci kaw. Wa illa li ci cosaan mooy li musannif bi wax, wa yastaftix thumma yastaftixu sirran, topp ca mu ibbi julleem ci suuf. Fa yaqulu mu wax hada duaa wa hadihi siga min siyagi listiftaax, ay duaa listiftaax benn la ci yooyu. Mu ne fa yaqulu mu wax subhanaka allahumma wa bihamdik. Mu ne wa maana subhanak ay allahumma, subhanaka allahumma ay unazzihuka altanziha allaiqa bi jalalika ya allah. Mooy boo waxee subhanaka allahumma, loolu li muy tekki mooy maa ngi lay setal yow sunu borom, setal goo xam ne dafa yelloog sag màggaay. Danga koy setal ci lépp luñ koy bokkaaleel moom borom bi tabaraka wa taala, ak lépp luñ koy dendaleel subhanahu wa taala. Kon kàddu gu màgg la, subhanaka allahumma, kàddu gu rëy la. Mu ne wa qawluhu bihamdika qiila maanaahu, waxees na maanaa bi mooy ajmau laka bayna altasbixi walhamd, ay maa ngi lay booleel yow borom bi tabaraka wa taala ci sabbal la, te mooy setal la, sellal la ak kañ la ci say xéwal. Mu ne wa tabaraka smuka ay albarakatu tunaalu bi dikrik, yow Yàlla subhanahu wa taala ci tudd la ak bakk la dinañ mën a jotee albaraka, mooy barke. Wa taala jadduk ay jallat azamatuk, yow màgg na, féete na kaw sa dayo yow borom bi tabaraka wa taala. Wala ilaha gayruk, mu ne ay la maabuda fi l ardi wala fi lsamai bi xaqin siwaaka ya Allah. Wax ji mu wax wala ilaha gayruk, loolu li muy tekki mooy laa maabuda, amut lenn lu ñuy jaamu, moo xam ci suuf la wala ci asamaan, bi xaq, jaamu ngay tege ci dëgg, siwaaka, lu la mooy ya Allah, yow Allah. Waaye nag wa yajuuzu listiftaaxu bi kulli ma warad, dagan na nit ki def ibbi julleem ci lépp lu rot jóge ci yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Lakin yenn ci borom xam dañuy wax ne hadihi siiga min afdali siyag, siiga bi te mooy tëggin bi bokk na ci tëggin yi gën, ndax fiihi althanaau almahd ala Allahi jalla wa ala, maanaam tagg Yàlla, kañ ko, setal ko ci lépp luñ koy dendaleel subhanahu wa taala moo ci ne, amul leneen lu dul lool. Moo tax as-salaf ñu bari ci ñoom duaa bi dañ daan ibbee seen julli, ñu baree bari ci ñoom, xataa ni ma ko weesoo sànq ci Umar ibn Xataab, daana ko wax léeg-léeg di ko béral ci kaw ngir jàngal ko ñuy julli ci ginnaaw. يقول الشارح حفظه الله: الإتيان بدعاء الاستفتاح سرا بعد تكبيرة الإحرام وقبل القراءة من سنن الصلاة ومستحباتها. Nee na indi li ñu tuddee duaa al-istiftaax, nga indi ko nag sirran, nga wax ko ci suuf, gannaaw ba nga defee takbiratul ihram, gannaaw ba nga kabbare kabbaru armal, wa qabla alqiraa, lu jiitu ngay jàng, Ci sa julli, min sunani salaati wa mustahabatiha, dafa bokk ci sunnaay julli. Bu ne dafa bokk ci sunnaay julli, mooy nit ki tey bu ko fàtte woon, loolu du jeexital ci julli. Benn waaye ngi nii ñëw na rek ni allahu akbar, audu billahi sami alim min alsheytan arrajim, jàng muslu ci cheytaane, def basmala, jàng alquran ba sëlmal, fàttali ko ni moom deful duaa istiftaax, loolu du jeexital ci julli. Kon ci sunanu salaa la bokk. Moo tax alchaarixu xafidahullah mu ni duaa istiftaax min sunani salaati wa mustahabatiha. Mu ni wa dalilu lil ityaani bihi sirran, tegtal bi wane ni dañ ko war a indi sirran, dañ ko war a indi wax ko ci suuf, mooy xadis Abi Hurayrata radiallahu anhu. Xadis Abi Hurayra qaal: kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon ne ida kabbara fi salaa, su masaana kabbar ci julli, sakata hunayatan qabla an yaqra, ne dafay noppi ab diir, alayhi salaatu wassalaam, lu jiitu muy jàng. Fa qultu, ma ni ko: ya rasulallah, yow ndawal Yàlla bi abi anta wa ummi, jote naa la sama baay ak sama ndey, araayta sukuutuka bayna takbiri wal qiraa, ma taqul? Waaw, yow sa noppi gi ngay def gannaaw ba nga kàbbaree kàbbaru armal ak lu jiitu ngay jàng, looy wax foofu? Qaala, mu ni ko: aqulu, damay wax: allahumma baacid bayni wa bayna xataayaaya kama baacadta bayna almashriqi walmaghrib, allahuma naqini min xataayaaya kama yunaqa althawbu alabyadu min addanas, allahuma agsilni min xataayaaya bilthalji walmaai walbarad. Rawahu albuxaari wa muslimun wallafdu lahu. Wa hada adduaa min siyag alistiftaax althabitati an rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Kon lii day wane ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu masaana kabbar dafay noppi ab diir, waaye noppi googu muy noppi lu jiitu muy jàng, am na lu mu fa doon wax, am na lu mu fa doon wax ba Abu Hurayra laaj ko lan la fa doon wax. Waaye bi mu ko nettali lu mu fa doon wax, dañuy gis ni kon duaa istiftaax la fa doon def. Kon loolu dalil la buy tegtale ni al muslimu yaqulu hada duaa sirran, daf koy yelu, du ko wax ci kaw, illa li xaaja, illa li maslaha, kama yaqulu al ulama, illa li maslaha. Su fekkee maslaha mi ngi ci mu wax ko ci kaw, boobaa moom laa yadur, mën na ko wax ci kaw. Qaala xafidahu llah, mu ne hada dikr alladi dakarahu almusannifu almustamilu ala arbaci jumal huwa min siyag alistiftaax althabita, wa huwa an Umar wa Aïchata wa Abi Saïd, wandur irwa algalil. Kon mu ni almusannif rahimahullah, zikr bi mu indi nga xam ne dafa làmboo ñeenti jumal, làmboo ñeenti phrase, dafa bokk ci siyar, ci tëgginu yi ñuy ibbee julli yi nga xamante ni sax na jóge ci Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu toxalee ko ci Umar, Aïcha, Abi Saïd, yal na leen Yàlla gërëm ñoom ñëpp. Mu ne loolu wandur irwa algalil. Qaala xafidahu llah: wa maana subhanaka allahumma wa bihamdik, li muy tekki mooy unazzihuka ya Allah amma la yaliqu bi jalalik wa uthni alayka. Waaw, mooy maa ngi lay setal yow Yàlla ci lépp loo xamante ni yelloowul ak yow, di la màggal, di la kañ. Mu ne wa fi ljamci bayna altasbixi waltaxmidi tanzihu Allahi azza wa jal an kulli ma la yaliqu bihi wa ithbaatu kulli kamalin yaliqu bihi subhanahu wa taala. Mu ni boole gi nga boole nag bayna tasbix wa taxmid, subhanaka allahumma wa bihamdik, boole gi nga ko boole noonu, nee na loolu da cay nekk tanzihullahi azza wa jal, mooy setal Yàlla subhanahu wa taala an kulli ma la yaliqu bihi, ci lépp lu yellowul ak moom subhanahu wa taala. Waaye naka noonu wa ithbaatu, saxal lépp loo xam dafa yelloo ak moom ci màggaay subhanahu wa taala. Mu ni wa tabaarak ala wazni tafaal. Tabaarak buñ ko doon màndaxe ci màndaxe yi ñuy màndaxee baat yi ñu tuddee ilmu sarf, wazn bi ne nekk lan tafaal min al baraka. Mu ni wa kullu xayrin wa barakatin innama yunaalu bi dikrihi subhanahu wa taala. Maanaam daal lépp yiw ak baraka Fi ñu ko mën a jotee amee ko mooy di tudd borom bi tabaraka wa taala, kama qaal azza wa jal: ala bi dikrillahi tatmainu alqulub. Ci tudd Yàlla ci la xol yi mën a dale subhanahu wa taala. Mu ne wa qaala fadkuruni adkurukum. Yàlla nee na dee leen ma tudd di ma fàttaliku ma tudd leen. Waaw, ndax Yàlla boo ko tuddee ci fii mala ci ay nit, mu tudd la ci mala bu gën foofu nga ko tudd subhanahu wa taala. Kon fadkuruni adkurukum. Mu ne wa qaala sallallahu alayhi wa sallam: mathalu alladi yadkuru rabbahu walladi la yadkuru rabbahu mathalu alxayi walmayit. Rawahu albuxaari min xadisi Abi Musa. Mu ni naka noonu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni mathalu alladi yadkuru rabbahu, ki tudd boromam, walladi laa yadkuru rabbahu, ak ki dul tudd boromam, nee na mi ngi mel ni mathalu alxayi walmayit, mel ni ki dund ak ku dee. Ñaar ñoo ndax yem nañ? Hada xay wa hada mayit, yemuñ. Kon loolu day wane ngëneel gi nekk ci tudd borom bi tabaraka wa taala. Xadis boobu rawahu Albuxaari min xadis Abi Musa. Mu ne wa yaxtamil fi ixtimal an yakuna almuraadu bil ismi al asma. Waaw, mën na nekk bil ism li ñëw foofu ci zikr bi ñu namm ci al asma, mooy mboolem turam yi moom subhanahu wa taala. Kon fa yakunu min qabili idafati almufradi ila maarifa fa yaum, kama fi qawlihi taala, ka qawlihi taala: wa in tauddu nicmata Allahi la tuxsuuha. Borom bi tabaraka wa taala fii dani wa in tauddu nicmata Allah. Nicma, nicma mooy benn mufradu nicma, waaye fii wa in tauddu nicmata Allah dafa ñëw mufrad udifa ila maarifa. Bu ko defee fa amma nicam, maanaam mboolem xéwal yi dañuy dugg ci biir. Kon bu ngeen doon wàññi xéwali borom bi, ay xéwalam yépp subhanahu wa taala, kon lismu foofu dafay yóbbu mboolem asmaa yi borom bi tabaraka wa taala. Mu ni wa taala jadduk, ay jallat azamatuk, wa huwa mithlu qawlihi taala: wa annahu taala jaddu rabbina ma ittaxada saaxibatan wala walada. Waaw, borom bi tabaraka wa taala ku màgg la moom subhanahu wa taala, ku set la ci di am soxna bay am doom subhanahu wa taala. Mu ni wa hadihi alkalimati thalath allati jaat fi hada adduaa, ñetti baat yi ñëw ci duaa bi, wa hiya subhanak wa tabarak wa taala, ñetti baat yooyu laa tuqaalu illa lillahi taala, kenn du ko jëmale ku dul ci borom bi tabaraka wa taala. Loolu kenn du ko wax mbindeef abadan. Mu ni falaa yuqaalu li gayrihi subhanak, kenn du wax keneen ku dul Yàlla subhanak, kenn du wax keneen ku dul Yàlla wa tabarak wa taalayt, loolu kenn du ko wax. Wala subhanahu wa tabaraka wa taala, loolu kenn du ko wax ku dul Yàlla subhanahu wa taala rek nañuy wax loolu. Mu ni wala ilaha gayruk, ay la maabuda xaqun illa ant, wa huwa mithlu kalimati al ixlaas la ilaha illa Allah, walmaana nafyu alibadati an kulli ma siwa Allah wa ithbatuha lillahi waxdahu. Waaw, kàddu gi li muy tekki mooy nafyu alibadati an kulli ma siwa Allah, mooy nga dàq lépp lu ñuy jaamu. Waaw, dàq, waaye jaamu yi nga saxalal ko borom bi tabaraka wa taala moom cundum moom kese. Qaala xafidahu llah: qad thabata duaa listiftaaxi an annabi sallallahu alayhi wa sallam bi siyagin mutaaddida. Nee na sax na jóge ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñaanuk ibbi julli bi siyagin mutaaddida, maanaam ci tëggin yu wuute yu bari. Minha alsighataani almutaqaddimataani, bokk na ci yooyu mooy ñaari jiitu, mooy xadis Abi Hurayra ak bii almusannifu rahimahullah indi. Mu ni wal musalli, kiy julli ci boppam, yati bi ahadihima fi salaatihi wala yajmacu baynaha fi salaatin waxida, maanaam dafay indi benn siixa rek ci julleem, waaye du boole ay siixa ci benn julli. Li muy def mooy su bëggee jot sunna ci wet googu, léeg-léeg mu def bii, léeg-léeg mu def bii, wa illaa du boole ñaari siixa ci benn julli. Kon mën nañoo doy loolu bismillahi taala ba jotaay bii di ñëw. Ñaan sunu borom tabaraka wa taala mu may ñu xam-xam bu am njëriñ, waaye mu yombalal ñu jafe gi. Hada wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain.
سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. نعم. الله فيكم. جزاكم الله خير.